Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dikkaat itam ngir daal di leen di jukki li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Dañu koy dooree ak match wi nga xam ne ñu ngi koy amal ci le jamono réew bu Sénégal. Dañu dem ci stade Abdoulaye Wade, fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, mu wax ñu itam match boobee nan la tëree ak itam ki nga xam ne moom moo di Mané Ñanco na mu dugalee but bi ginnaaw itam 11 waxtu. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga dikkaat ci match wi.
Voilà, jërëjëf Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu. Ni nga ko waxee, ñu ngi fii en direct ci stade Maître Abdoulaye Wade fii ci Sénégal, di dalal ñii di waa Burkina Faso ci première journée éliminatoire Coupe d'Afrique CAN 2025. Déjà Sadio Mané ubbi na kër gi, maanaam dugal na but ci 15e minute bi, profité ci erreur défense bu waa Burkina, mu daal di def jàkkaarloog gardien bi, def bal bi ci biir cadre bi. Bu nekk ci 15e minute bi, Sadio Mané ubbi caax yi. Déjà Sénégal moom mu ne 1 bal ci dara. Leneen li ci gis moo di changement yi nga xamante ne Aliou Cissé indi na ko ci 11 de départ yi, muy Seny Dieng bi nga xamante ni moo remplacé Edouard Mendy, def lu ñu tuddee habituel 3-5-2. Ki nga xamante ni mooy Edouard, mooy Ismaïla Sarr, moo daal di dem ci côté gauche bi, mu def défense à 3. Ñu gis di changement pour le moment ci 30e minute yi, Sénégal moo jiitu 1 bal ci dara ci digganteem ak Burkina. Stade bi nag des na fees, daanaka am na ñoo xam ne def nañ déplacement pour ñëw, mais supporters yi ñi ngi gunge équipe nationale pour le moment bi nga xamante ni moo daal di mener ci devant Burkina 1 bal ci dara.
Mourou, ñu jaajëfal lu bu baax a baax. Dinañ la bàyyi itam nga dikkaat ak ñun ci match boobee nag nga xam ne moom moo dox ci diggante réew bu Sénégal ak itam Burkina Faso. Ci xibaar itam ci français daañu wëyal ana lan moo toftalu ci boobule score nga xam ne moom lañ amagum ci boobule match. Aywa, ginnaaw tàggat yaram, ñu dem ca pencum ndawi réew ma. Xam ngeen ne déclaration politique générale bu Elimane jëruñ ji moom Ousmane Sonko boobu ak léegi, coow li nga xam ne ma nga cay jaaba jonge. Date bi jàpp nañu ko, app nañu ko ci 13 fan ci weeru septembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk ci càkkutéefu ki nga xam ne moom moo di président de la République, moom président Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw itam aw bataaxal woo xamante ni jébbal na ko président bu Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ba tey itam ci kàddu yu bàyyeekoo ci jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu liggéey bi, moom Yankhoba Diémé, ñu teewlu tënk li nga xam ne Aminata Mbare Sow def na ko ci.
Ab date bu bees la ñu jàppaat ngir déclaration de politique générale bu Premier ministre Ousmane Sonko. Loole ki ko xamle mooy ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, moom Yankhoba Diémé. Nee na jiitu réew mi daal dina bind ab lettre kii di président Assemblée nationale ngir ne ko nañu amal déclaration de politique générale boobu lee le 13 septembre. 13 septembre boobu nag méngawut ak benn yoon date bi nga xam ni conférence des présidents ñoom jàppoon nañ ko démb ci ab réunion boo xam ni amoon na foofule ci Assemblée nationale. Te ñoom conférence des présidents boobule jàppoon ni le 11 septembre boobule la kii di Premier ministre war a ñëw ci kanamu député yi foofee ci Assemblée nationale ngir def déclaration de politique générale. Lu yees daal di amaat ci bi jombaalo bi nga xam ni am na foofule ci Assemblée nationale diggante opposition parlementaire bi nga xam ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko jiite te nekk fa majoritaire ak ñii nga xam ni ñoo nekk ci nguur ga. Ñoom ñooñee di waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, démb ginnaaw bi ñu waxee ne le 11 septembre la déclaration de politique générale boobu lee war a am, yëkkati woon nañu ay kàddu di xamle ni loolee conformé wul, méngoowut ak benn yoon règlement intérieur bi nga xam ni moo lal Assemblée nationale, ndaxte jàpp nañ ni dafa violer règlement intérieur boobule ci article 97.
Luy fi jot a xew yëpp fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma, ana lan moom moo ko waral? Laaj la woo xamante ni itam société civile daal na ci yëy yàbbi. Bu ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé, la mu xamle mu di nag président bi dafa yéex a yëpp loxoom ci bile mbir. Valdiodio Ndiaye itam ñàpp waxtaan wi nga xam ne nag moom moo ci dox boobu ak léegi bokk na ci loo xamante ni mi ngi koy ñaawlu. Alxasane Ba, Mohamed Saoudia.
Xëccoo ga ñuy nemmeeku ci Assemblée nationale, situation ba nekk li nga xamante ni nag ëlëm na boppu observateur yu bëri. Moundiaye Cissé ci la bokk. Pourtant moom mi bokk ci société civile artu woon nañu ci lu yàggul dara.
Donc bu ñu génnee ci élection présidentielle yi, réew mi dafa waroon am dal, te ñi nga xam ne ñooy war a jëkk a nekk responsable, ñu war a mën a indi dal ci réew mi, mooy ñi ñu fal. Dañ leen fal pour que ñu liggéey réew mi. Et li tax moo wax ne ñoom ñooy jëkk nekk responsable, ñi nga xam ne tey ñooy jiite nguur gi, mooy tey président de la République moo war a jouer rôle am, moom mi nga xam ne mooy clé de voûte des institutions. Rôle bi mu war a jouer mooy li taxoon mu démissionné parti Pastef. Bi muy démissionné parti Pastef, Dafa démissionner pour lan? Pour wane ne farul, du far fenn, dafay tëddee ndey ji seex. Loolu ñëpp rafetlu ko. Loolu la waroon continuer, woo ñi nga xamante ne ñoo séq mbir mi.
Tas gi ñu yaakaar ne danañ ko def Assemblée nationale 12 fan ci weeru septembre ak i ay conséquences am dana tax ñu teg ay yoon ngir génn ci crise bi. Bu ñu sukkandikoo ci boroom xam-xam yi, soit ñu jaarale ko ci ay waxtaan wala boog Conseil constitutionnel jël ay responsabilités.
Man ci lu ma jàpp, pour ñu génn ci impasse boobu nga xam ne peut-être dina indi ay jafe-jafe ci processus électoral bi, bu ñàkk déggoog yooyu, il faut que vraiment que les hommes politiques, les politiciens sénégalais toog waxtaan. Boobu mooy benn piste de solution. Mais malheureusement, li ñu constaté, plus ñuy dem, plus il y a une crispation des positions des uns et des autres. Donc deuxième solution bi maintenant, je pense que peut-être loolu ci Conseil constitutionnel lañ ko mun a adossé.
Mais boo tasee Assemblée nationale te des voté guñ ñu sa budget, loolu day mel ni Macky Sall moo fi nekk, parce que budget bi fi Macky Sall bàyyi moom ngay doxalee. Kon lii yëpp amulul njariñ Sénégal. Te Sénégal, weer bu ñu perdre rek, weer bu am impact la ci nit ñi, askan wi, li ñuy dundee. Fekk dund jaa ngi seer, fekk xale yee ngi dem ci gat bateau yi parce que dañuy chômer, fekk problème yaa ngi fi ne gàññ. Problème yi dañu war a jël politique teg ko ci suuf. Ñi fi nekk nag di def ay motion de censure ak yooyu, ñooñu ay dañuy def politique. Mais yow mi nga xam te ne yaa am intérêt réew mi dox, parce que sulo yaay rendre compte, yow yaa war a jël de la hauteur.
Président Bassirou Diomaye Faye fas yéene def adresse à la nation bu ñibbisee Chine. Mu di ab génn gi nga xamante ni ñu bari ñu ngi koy xaar. Wante nag li ci mënti am, Valdiodio Ndiaye moom gis na ni jot na ñu daal di stabiliser waaye itam harmoniser suñu texte yi.
Alxasan Ba, ñu des ba tey ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay ñoñ yu parti wi di Ànd Jëf, AJ/PADS, ñoom itam rafetlu ñu benn yoon doxalinu secrétaire général bi moom Mamadou Diop Decroix. Tax na itam ñoom ñooñu nag la ñuy sàkku moom moo di aw congrès. Ndaje wu ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi, moom Waly Maroon moom moo yoroon seen ak kaddu ci micro Abdou Diouf Diagne la addu.
AJ/PADS, donc instance bi, la majorité, mën naa wax ne sax plus de 95 % d'accord ne dañuy soutenir le candidat Bassirou Diomaye Faye. Boo desul dara ndax ñu convoqué conférence de presse comme ni ñu ko defee nii tey, point de presse pour wax Sénégalais yi ne président Diomaye la ñu soutenir. Gouvernement bi, secrétaire général woo ñu pour ñu def réglage yi. Mu ne Moustapha Niasse da ko woo téléphone, Mamadou Diop Decroix, Moustapha Niasse da ko woo téléphone ne ko dafa bëggoon a jaar këram. Mu ne comme moom moo fee def ale bàyyi mu ñëw, mu dem, mu ñëw dem ne non, conférence de presse bi dootul mën a nekk. Def ay audio ci groupe yi ne ku ne na soutenir candidat bu ko neex. Ñun vraiment dañoo jaaxle, parce que nit koo xam ne yow, nit yi dañ la ne nañu soutenir à l'unanimité le président, ah, nga ñëw ne ko non, non, ku ne na soutenir boppam. Après nga ñëw ci télé yi, la même personne dem ci télé yi di wax ne non, parti bi moom président Ousmane Sonko la kii, président Bassirou Diomaye Faye la soutenir. Loolu ça pose problème. Cette même personne aussi nga xam ne dañ leen organiser sa congrès pour mën a méngoo les textes du parti, nga bañ a organiser sa congrès là, di def ay circulaire, di naan da ngay bëgg a def ay camarades. Nous, nous considérons que ça, c'est du cinéma politique.
Mbokk yi, xam ngeen ne élimaani jëwriñ ji ñu ngi koy xaar fa nga xam ne nag moom moo di ca Fuuta. Xam ngeen ne foofe itam lu soxal ndox wa nga xam ne moom ay walangaan bëri itam ci yenn ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni jot na fa def. Loolee nag jàppale ne moom Ousmane Sonko dana fa dem itam, lépp tënku ci li nga xam ne moom moo di seetal suñu réew. Jàppale ne gaawo jàpp dibeer la ñuy amal lu ni mel. Ali Bandel ñoo ca Matam ak lu ko wër.
Mu jaaree ko ci programme bi ñu dippee Set Setal Sunu Réew, Premier ministre Ousmane Sonko war a amal tukki fii ci diwaanu Matam. Tukki bii di amee ci jamono bi nga xamante ni diwaan bi mu ngay dund ay jafe-jafe yu metti lool yi nga xamante ni mosu koo dund bañ ko sosee ci atum 2002 def ko région ak tey jii. La ciy firnde, jafe-jafe yi ci wàllu mbay mi bëri na ba jéggi dayoo, gannaaw sax taw bi nga xamante ni ñàkk na lool ci nawet gi. Waaye ña doon bay ceeb nekkoon yaakaaru askan wi, ci ay métit la ñu dundee, ndaxte ñu gën a bëri ci ñoom jotu ñoo dem ci campagne nawet gi. La ko waral du dara lu dul ay groupe moto pompe yi fi ñàkk, ñu xayma leen ci 450 yi nga xamante ni dañoo yàqu yaxeet, seen borom yàgg fëgg seen gémmiñ te amul benn réaction.
Muy amee nag diwaanu Dande Maayo bi nga xamante ni dem ak dikk bi gàllankoor la bu rëy lool, rawatina ci jamonoy nawet bi nga xam ni dexub Sénégal gi dafa yéeg ba daal di déborder. Ci fàttali nag, ci atub 2021 la ñu lancé woon projet bi ñeel defarum yoonu Dande Maayo nord ak sud, waaye ba léegi liggéey ba yeggagut. Lu mu jur ci ay conséquences moo di jamonoy nawet gi dem ak dëkk bi doon ab jafe-jafe ba tax ay doomi aadama sax di si ñàkk seen bakkan. Ñu ngay fàttaliku juróomi doomi aadama yooyu nga xam ni dañoo lab ci diggante Cubalel ak Nabadji. Ci jamono bii nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko mu ngi gane waa Matam, ñu jàpp ni lu dul pont wu Gangel Soulé ak Wendu Bosiabe, amul beneen pont bi nga xamante ni ay oto nangu nañu ñu jaar ca, mu tukkee ci seen màggtaay waaye itam ci yéextaayu liggéey yi nga xamante ni door nañ ko boobu ak léegi. Ci waxtu woowee nag, ci biir département bu Kanel, fa gën a fës mu ñeel askan wi bokk na ci xiiroo ngaayo gi dox diggante askanu Amady Unaare, société minière bi di Somiva mi gàllo woon exploité phosphate yi ca Ndendoori. Tukki bi nga xamante ni nag njiitalu gouvernement bi moo ngi koy amal ci Matam 5 weer rek gannaaw départu président Macky Sall, ndax buñ ko méngalee ak woote mobilisation mu ñeel responsable yu Pastef ak yenn kilifa yu fës la ci gox bi nga xam ne dañ ko daal di dàkkantale titre foncier Macky Sall, yéene renverser tendance bi moom daanaka fës na. Mu mel ni kon rek gannaaw président Abdoulaye Wade ci atub 2000, Ousmane Sonko tey ji nekk chef lu gouvernement wu Sénégal, xel mun naa jàpp ni fexe ba daal di kon tegaat loxoom ci biir diwaanu Matam bokk na ci tànkam li ko yëkkati ci ab gox bi nga xamante ni mboolem élection yi mu mus a participer musu fee gagné sax benn commune.
Mbokk yi, jàppale ne nag soble dina manqué bu baax a baax ci jamono yi nga xam ne nag daañu amal li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Bu ñu sukkandikoo ci waa UNACOIS jàppoo, ñoom itam ñaawlu nañu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllug njënd ak njaay mi ngi koy doxalee ci la jamono. Habib Faye reportage.
Coono mooy li ñuy daj fii ci marché soble bi nekk ci Gueule Tapée bu Cambérène. Ñoom jaaykat yi ànd ak ñii di waa UNACOIS di nakarlu bu baax ñàkkum soble gi nga xamante ni day am. Saaku 25 kilo bi jamono ji jéggi na dayo, toll na ci 3200 jàpp 3400. Ñoom kuréel gi ŋànk consommateurs yi ak industriel yu Sénégal yi di artu.
Lii doon ñëw lañ doon bañ mu agsi, léegi malheureusement agsi na. Laajal ñuy jaay lu ñuy jaayee. Marché baa ngi tey ci diggante 16 000 ak 17 000. Ba pare produit bi nga fi gis, gis nga ko, amul qualité. Te man comme bële jeexoon na rek, mën nañu ubbi, opérateur yi pare nañ indoone marché bi, prix du déborder.
Marché baa ngi nii, yow wër nga ko, soble bi fi nekk da nga ñu weer ko, n'est-ce pas? Soble bi ñu indi barki démb, 2 fan ñu commencé di ko weer, loolu mënul kile gàmmu gi.
Donte sax ay ndajeek waxtaan amoon na ci seen biir ak ik seen digganteeg ñii di waa ARM, waaye furaas UNACOIS xamle li.
Depuis une semaine def nañ réunion direction ARM, wax ak directeur bi ne ko ñu jël décision, waruñu woon a ubbi marché bi di ko tëjaat, parce que ubbi di tëjaat dafa am portée procédure yu muy def ci marché bi.
Ñàkkum soble soosé boo oytuwut marché gi moom dina ko yëg ci gàmmu gi ñu dëgmal.
Waaye li ñuy wax mooy li ne ci port bi ne génn immédiatement, mu soulager nit ñi di moins. Loolu la ñuy wax, dañuy wax ne réew mi ñun ñoo ko bokk.
Mënoon nañu bàyyi soble sénégalais bi ak soble indien bi ñu lekk ci ma du jeex diggante màggal ak gàmmu, soble mbay waru fi woon a jeex.
Waral na ñuy ñaawlu anam bi nga xamante ni it jëwriñ gi ñu dénk njënd mbeeg njaay mi ma ngi koy doxalee.
Protéger nit 7 mois mu yore pomme de terre ba mu des soble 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 kose, ah, ñu tijji ko ci màggal gi.
Lii am ci marché bi nag, malheureusement protéger benn étranger la ñu wax ne moom la, moo wax ne am na fi stock boo xam ne mën na koo jaay, nañ ko tëjal bunt yi mu continuer. Loolu la ñuy déplorer, loolu mënul am.
Waaye ñoom acteurs yi yëngu ci soble si la ñuy sàkku bokk na ci ñu boole leen ci bépp ndogal ga nga xamante nit jël nañ ko ngir moytu gàllankoor mën a am ci secteur bi. Ñuy oo jëwrin gi mu jël ay responsabilitéem ngir mën a indi ay saafara ci seen jàngoro gi.
Ci jamono yi ngay waxi saafara, Habib Faye, jàppal ne itam ki nga xam ne moom moo di directeur général bu agence bu régulation yu marché weddi na lu ni mel ba set wecc, ndax itam tonu soble yi nga xam ne moom moo daanu ci marché wi. Ansoumana Sané lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Konté Diafara Ba.
May njëkk a wax mooy rassurer Sénégalais, rassurer itam commerçant yi ñoo xamante ni ay partenaires ARM lañ. Ni ki jamono ji tukki nemmeeku bi ñu def dem ko ci bërëb yi nga xamante ne ni tey soble am na fa, mooy ca Swami Agri, mooy ca Birane Boy, mooy ca Potou, gis nañ ni lii fa nekk boo ko boolee xayma ko mën naa mot ci 20 000 tonnes.
20 000 tonnes yooyu, boo xoolee différence de délai bi ñu séparé ak gàmmu, presque 5, 7 jours la wala maximum 10 jours. Ci 10 jours yooyu, volume de consommation bi mënul absorber 20 000 tonnes yooyu noonu. Bu koy absorber itam ca la yem. Donc état du Sénégal dafa nekk ci politique import substitution, maanaam li nga xamante ne ni fii lañ koy bay, bu fekkee doy na, dañ koy utiliser ba mu jeex, ñu doog a jéggaani. Te loolu moom mooy politique bi, loolu mooy perspective bi, loolu mooy engagement wu ñëpp. Te ñoom ñoo xamante ne ni suñuy partenaire lañ, tax ñoom ñooy assurer la croix de transmission entre si fu ñuy bayee ak ñiy consommer. Ñoom ñu leen di ñaan ñu dem ci Swami Agri, parce que qualité ba ñuy wax am na fa.
Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni Cheikh Omar Diagne daal na ko yëkkati, jagleel ko mag ñu baax ñi fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay sëtu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul itam daal di déposé aw plainte. Naka noonu itam mer ba futu la ñu def, fësal nañu ko bu baax a baax a baax. Habib Faye moo teewlu lañ doon amal ci aw ñaxtu.
Seen xar kanam yi, boo ko xoolee, mer bu futt la ñu def ci naaj mu tàng bi fii ci Masaalixul Jinaan. Cheikh Modou Bara Dolly ak i ñoñom, ñoom ñi gannaaw ba ñu yóbbee kii di Cheikh Oumar Diagne ca yoon, gannaaw kàddu ya nga xam ne nee nañ dafa xarab kërug diine yi nekk fii ci Sénégal, tey ñu wane seen naqar ci esplanade bu jumaa ji.
Buñ saaga wala buñ waxee lu bon, ñu wàññi ko ne nañ ko bàyyeeg sëñ bi. Danoo war a jëg taxaw ñun gàntal lu mel noonu. Cheikh Omar Diagne duñ mas a arrêté lii.
Jeex na ba noppi. Yoonu murid xëjuñu ci dara. Ku bëgg jàmm, daa nga bëgg a kër àndal jàmm, daañu wax Omar Diagne dëgg. Nan ñu may Serigne Touba di su ko laal, te laalu Serigne Touba dong, mag ñëpp la laal.
Muy catholique, muy musulman, muy nit rek, Serigne Touba ñaanal ñëpp. Wallaay, Serigne Touba ñaanal ñëpp. Serigne Touba ñaanal ñëpp. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Taalibe murid yi di woo njiitum réew mi mu jël cib ndogal ci kàddu yi nga xam ne DAGE bu moyens généraux bu palais bi yëkkati na ko.
Omar Diagne ak ñi mel ne moom nañu bëgg mu bañ a te tudd turu Serigne Touba. Képp ku tudd te turu Serigne Touba wala yoonu murid, wax ci lu ñaaw, bu ko nguur gi fajul, ñun danañ la faj.
Waaye collectif bi ñoom mer ba futtu la ñu def ci préfet bi aaye lii dig seen toxuk ñaxtu gi.
Mais préfet waru ko woon gàntal, parce que ñun dañu nekkoon dans les délais. Li tax ñu nekk dans les délais mooy ñu ngi ko déposé le 3 avant la fin de la matinée. 16 heures jotagul woon, 16 heures la fonctionnaire yi di wàcc. Kon préfecture wàccagul woon. Ñu déposé ko, ndaw sa secrétaire bi nga xam ne moo ko recevoir seede ni ci kanamu sëñ Modou Bara Dolly ak kanamu commissaire Keita mi nga xam ne tey woo nañ ko, commissaire Keita encore mi nga xam ne dafa signé ci pétition bi, woo nañ ko encore dik. Actuellement dañ ko woo, convoqué waat ko ak.
Taalibe murid yi ba tey ne xalaatuñu bàyyi mbir mi mu sedd baa sax ñu teg ko ci suuf, ndax ajuma kii di ñëw des nañuy dàbbali li leen mbir jóg ngir ñaawlu kàddi Cheikh Omar Diagne yi.
Jërëjëf Serigne Touba. Abi Faye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu wax ci leneen. Nañu ko defee woon ca dëkku sell wa di Touba Mbacké, noonee la ñu ko fas yéene defee waat fa nga xam ne nag moom moo di ca Tivaouane. Yenn ci ay ndaw yu Médina, lépp itam tënku ci li nga xam ne moom moo di vacances citoyennes yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal. Dem nañu itam ca sëkk yu Yoff, daal di koy set setal bu baax a baax. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel bu Médina, Bamba Fall.
Imaam yëpp di gërëm, imaam yëpp di sant ñëpp, di wax ne dañoo nekk vacances citoyen, di sport, di def culture, di def environnement, di bale. Wante tamit dafa am ñu daan àndal, ñu am ci wàll. Dañoo ànd ak ñun ba seen dernier jour wuute. Tey ñu war leen woon ne ci li ñuy def ci ngeen bokk, ñoo jox leen seen bés. Ñoom it fa ñu tëdd, ñu yëg ni fàttewuñu leen, ndax ëllëg ñun dinañ fa tëdd, ñeneen di ko def suñu place di ñu ñaanal. Kon ñoom fa ñu tëdd, yàlla leen yàlla yërëm.
Aywa, ñu waxtaanee lu soxal wàllug njàng mi ak njàngale mi. Collectif bi nga xam ne nag moom moo ëmb yenn ci ay jàngalekat, li ñu bëgg bokk na ci wàllug formation, ndax itam ay at mi ngi nii ñuy daw ci ginnaaw lu ni mel. Moussa Diagne moom moo yor seen ak kaddu, àdduna jëmale ci micro Pape Fara Ñing ak Diafara Ba.
Depuis 2018, nguur yi fi nekkoon dañ ñoo fàtte, ndax ñoom kat bu ñuy def formation dañuy jël sunu collègues yi nekk ci yeneen daara yi wala ci yeneen spécialité yi, moom mooy français wala histoire géographie wala anglais, yóbbu leen foofu daara ji ñu leen di tàggatee, muy école normale fële FASTEF. Mais depuis 2018 jëlatuñu kenn, jëlatuñu kenn, kenn, kenn ci ñun.
Te ñun ñi am na ñoo xam ne ñi ngi jàngale depuis 10 ans, mënuñu fexe ba am formation boobu. Loolu daal injustice la. Loolu daal lu nguur gu bees gi war a jóg, ndax kat ñun ay la wéyén ñun, comme ni ñu koy waxee ci olof rek, mbaam daal dafa gàtt, mais bokk na ci jur gi. Nañu geesu, jàppale ñu, ñu def formation boobu pour gën a mën a tàggat xale yi. Boobu ba léegi nag 2018 def nañ ay démarches École normale supérieure.
Ñoom ñooñee seen yeneen ñoo amal lu ni mel ca diwaan bu Thiès. Ñoom itam la ñuy sàkku bokk nañu daal di leen di sóob ci li nga xam ne moom moo di fonction publique. Aw symposium woo xamante ni amaloon nañu ko diwaan bu Thiès ak la ko wër. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ak kuréel gu ëmb ay jàngalekat, ñenn ñi nekk ay directeur d'école, amoon nag formation bu ñu def ngir nag nekk ay administrateur scolaire, waaye ñu ci bëri de bi ñu noppee seen formation bi nee nañu amuñu fenn fu ñu leen dugal. Loolee tax ñuy yëglu jébbal ko jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllu njàng mi ngir ñu toppatoo leen.
Defoon benn formation UFR CEFT UGB. Formation mi ngi tudd pour am benn lijaasa bu tudd certificat en administration scolaire. Léegi bu ñu defee formation ba ay promotion yu bëree jàll, ñu ni nañu booloo dajaloo def benn say pour xool ñun ñi nga xam ni am nañu formation boobu ci administration scolaire, maanaam ñu war a manager, ñu war a jiite structure scolaire yi, ñu xool nan ñu mën a def pour que xam-xam bu ñuy am ci njàngale bi ñu mun ko jëriñ ci l'école yi.
Kii di Serigne Souhaïbou Badiane mi teewal ministre de l'Éducation nationale, nekkit directeur des ressources humaines, dalal na xelu jàngalekat yi ne nag ministre de l'Éducation nationale taxaw na temm, reconnaître na corps bi te dina leen taxaw.
Da ngay créer emploi yu bees, peut-être dina am impact financier bu bees. En tout cas am na yu bëri yoo xamante ne da ciy dem ba nga xamante ne taxaw na ñemewuñu. Mais le nouveau ministre aussi, ñu ko ciy remercier, Olivier Boucal, moo am na volonté politique aussi ñu saytu loolu vraiment, xool nan la ñuy def ba corps bi ñu mën ko def.
Ñii ñuy duppee ay administrateurs scolaires, ñu ci bëri nekk ay directeur d'école, ay jàngalekat, toll nañ ci 200, jóge woon nañ ci région bu nekk ci réew mi, dikkoon fii ci diwaanu Thiès.
Diwaan bu Thiès, Cheikh Anta Diop ak Seylatir, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Mbokk yéen itam naka noonu ñu jaare fi daal di buural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam jox leen daje ci yeneen i jotaay fii ci TFM. Des seen diwee ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.